Sonn moom, bon, mooy li ma la wax sànq rek. Xam nga, sànq dama la wax lu am solo, mooy ñoom, les partis, les mouvements, ñëpp rafetlu liggéey bi nga xamante ne ñun ñu ngi ko doon liggéey ba tànn candidat bi. Dañ ñenn nañu wax ne ni ko Abdoulaye waxee sànq, dégg nañ ci lu ne, dégg nañ ci lu ne, mais amul solo parce que ñun ñoo opté pour loolu, ñoo choisiroon pour loolu tamit, te ñu ngi ci doon xaar lu ne, ñu ngi ci doon xaar sax lu raw loolu. Waaw, dégg nañ ci lu ne nag, lu ñu neex, lu ñu naqari, parce que ki la taggoon démb moo lay xas tey, wala ki la xasoon démb moo lay tagg tey, donc vice versa. Donc loolu noonu moom, comme li nga wax rek, géew bu ñu dugg la. Voilà, kon donc tooñ bu amee, ñun ñoo tooñ suñu bopp. Mais nag lépp ci bëgg a defar, parce que jàpp nañ ne dañoo am responsabilité, te ñun dañoo engagé wu ci lu bëri bëri, te suñu engagement du tey.
Question.
Suñu engagement du tey. Voilà, donc question bi nga xamante ne posé nga ko mooy ndax feuille de route bi. Feuille de route bi moom, peut-être mën nañ ci ñëw après. Mais ndax espoir dina judduwaat? Parce que loolu mooy ci slaayu liggéey bi, liggéey bi dëgg dëgg dëgg. Parce que lu tax ngay sonn dajale ay nit, ay nit toog di waxtaan guddi ak bëccëg, di dajale ay weeri weeri, lu mat at ak lu tegu, pour lan? Parce que pour wàllu nit ñi. Moo tax bi ñuy tànn turu coalition bi, ñu tànn Ànd Wallu Kër Moussa, parce que soxla Kër Moussa bi, bu ñu waxee dëgg, nit ñi ak foo munti far, foo munti bokk, xam nga dëgg moom, wax dëgg si Yàlla, ñun ñëpp Yàlla daf ñu dotee xel, ñuy xalaat, xam nañ li nekk ci goxu Kër Moussa bi. Tuuli laa jóge, wax naa ko gars yi sànq. Pour lu tax nga war a jóge? Man Hira laa dëkk, Hira bi nga xamante ne boo jógee Mbul, kër gi ngay ñëkk a wàcce Tuuli, foofu mooy suñu kër. Léegi lu tax nga war a jóge Tuuli? Boo jógee foofu dox quelques minutes nga egg fii. Mais boo ko waree, boo waree, bu nekk war waay nga yor oto, da ngay dem ba Pout, nga war a wiiriwaat dem ba fii 50, war a ñëwaat fii pour dëgg dem Mbuur. Xam nga loolu noonu, xam nga loolu vraiment ci loo xamante ni mu ngi dox. Loolu képp ku am xel xam nga ne loolu moom, wax dëgg si Yàlla, foofu moom ay jéego amu fa. Muy wàllu yoon yi, wàllu infrastructure yi, wàllu voirie yi, wàllu li nga xam mooy piste yi, piste de production yi, ñëpp xam nañ ne rafle nañ ko trop ci commune bi. Ñëpp xam nañ ne aussi wàllu santé, boo fa duggee nit ñi sonn nañ. Boo duggee ci, boo jëlee ci wàllu fi muy mujjee, domaine boo jël nag dafa am problème. Mooy wàllu li ci gën a raw nag mooy cëppaandaw wa, mooy dëpp dëpp daj dëpp bi, mooy suuf si, mooy wàllu foncier bi. Ñun ñëpp xam nañ ne ñun, surtout ñun ñi dëkk zone sud ba, ba ci kilomètre 50, ba ci Mbul bi ma nekk, ba ci Kaayal, ba ci Xenin, ñun ñëpp xam nañ ne on est assis sur une bombe foncière. Ñun ñëpp xam nañ ne on n'est pas en sécurité, amuñu sécurité foncière. Loolu maanaam xale yu ndaw yi sax, xale bu door a juddu tey nga laajoon ko mu wax la ko. Donc loolu nekkul loo xamante ne loolu nag espoir boobu, parce que nit ñi, nit ki tamit mënoo sa maam yi mënuñu juddoo fii, sa maamaate maam yi yow nga juddoo fa, nekk fa du dund, mu nekk ne yow sax amoo gëm-gëm ne fii nii war naa fi mën a toog. Ça c'est un problème. Loolu problème la ak yeneen ak yeneen yi may waxaat. Problème mu ndox, ñun zone sud ba dem ngeen pour tous les keroog def fa reportage. Loolu du lu ñuy nettali, loolu du loo xamante ne c'est des choses yoo xamante ne dañ koy créer. Donc espoir boobu nag, loolu mooy désespoir. Population bi dañuy dund ci désespoir bu métti métti. Léegi nag coalition bi nag, coalition Ànd Wallu Kër Moussa, dafa ñëw pour dekkilaat yaakaar boobu.
Justement foofu Aziz, foofu la ñu bëgg a ñëwee. Wax nga sànq ci jafe-jafe yi nga xam ne peut-être moom la commune bu Kër Moussa di jànkonteel. Maintenant loolu maanaam du ngeen ñëw rek fal leen, ñëw ñu fal leen comme ça. Am na loo xam ne au moins, ni ko Khalil waxee sànq, war ngeen ko teg ci ñi nga xam ne mooy loxo askan wi. Donte sànq wax nga ni loolu ça sera le travail des hommes politiques, ñi nga xam ne ñoo nekk ci parti yi, wala boog ñoo fas yéene jiite li nga xam ne mooy coalition bi di Yewwi Askan Wi, dañu fas yéene dagal li nga xam ne mooy baatu askan yi. Wante dafa am procédure ci niñ ko waxee sànq, dafa am ay jéego yi ngeen war a teg te ci loolu la ñu bëgg a ñëw. Yan anam ngeen bëgg a démarche pour que jafe-jafe yooyu nga wax mu mën a saafarawu? Procédure bi naka ngeen di démarrer? Wax ngeen sànq ni choisir ngeen seen candidat, jaadu na waa population Kër Moussa xam ni diw mii la ñu choisir. Lan kan mooy diw au fond? Loolu war nañ ko xam, war nañu xam coalition bi, maanaam mbooloo mii ñu bëgg jox suñuy kàddu, peut-être ànd lan la ñuy waajal. Yooyu yëpp war nañ ko xam. Mais Peut-être doo mën a ñëw ci cadre programme, parce que peut-être wax nga ko sànq, du sax sa sort. Peut-être dinañ am candidat bi fii, dinañ gën a mën a waxtaan ak moom, mais ci présentation am na ay jéego yu ngeen war a mën a teg. Yooyu daal la ñu bëgg a xam, su ko defee rek nga ñëwal ñu ci.
Waaw, après waaw, na dem.
Allez-y.
Waaw, comme li nga wax rek. Waaw, pour ñu gàttal ko. Candidat bi, incha Allah, bu fi ñëwee, peut-être dina am esquisse de programme boo xam ne dina ko présenter. Peut-être même bu présenté wul lépp, mais dina am ay les bon, li ñuy wax les grands points, les points saillants, dina si ñëwaat, dina si ñëw pour wax leen lan la ñu fas yéenee def. Bon, mais ci li nga xamante ne ñun processus bi ñu nekkee, comme ñu ngi ci mbirum politique aussi, comme ni ñu wax, ñun dañu nekk di dajale. Dajale bi mooy que ne politique yi ñoom ñooy yore affaire bi, ñoom ñooy yore mbir yi. Ñun bu ñu leen dajalee ba pare, ñoom nag ñoom ñooy ñëw nag ci askan bi, wax askan bi de: ah, ñun kat lii lañ leen tegal comme programme, te fii ak fii la ñu bëgg a yóbbu commune bi. Loolu nag mooy li nga wax rek, même bu fekkee jotagul aussi, candidat bi bu ñëwee fii dina am lu mu ci wax tuuti. Voilà, mais ñun suñu liggéey daal ci gàttal mooy dajale li nga xamante ne moo di politique yi ci lan pour dundalaat yaakaar, parce que loolu nag dundalaat yaakaar boobu day aajowoo ñu teg programme bu dëgër, programme boo xamante ne askan wi dinañ ci gis seen bopp. Parce que ak lu ñu dajale dajale mbooloo, lu ñu dajale dajale nit ñi, te teguñu taabal bi loo xamante ne nit ñi mun nañ ko apprécier wala mun nañ ci gis seen bopp, amul sens. Parce que tamit jël candidat Ibrahima Ciss teg ko ci kanam ne Ibrahima Ciss mooy suñu candidat, te amul leen lu mu àndal. Ibrahima Ciss nekkul ne moo fi gën juddu, nekkul ne moo fi gën baax, nekkul loolu. Mais li tax nit ñi war ko voter, loolu mooy li nga doon wax sànq, parce que dekkilaat ngor, dekkilaat kii boobu, dekkilaat yaakaar boobu ci programme bu dëgër, programme boo xamante ne du mel ne comme kii li mu wax sànq, Khalil, nit ñi tamit bañ a gis ne kii politicien la rek, li mu wax tey suba mun na cee génn. Loolu tamit lu am solo la. Wax jooju wax nga ko, bëgguma ci woon sori parce que bëgguma vexer ñenn ñi, mais adduna moo tax ma àdduna moo doxee noonu, ku ci nekk na yaa am sa xel di interpréter. Bu fekkee da ngay wax benn mbir tey, suba nga génn ci, wala nga ne nañ leen ànd, depuis daaw ñu ngi ànd di liggéey, nga ne ku ñu jiital baax na. Ñu dem ba fenn jiital kenn. Fi ma doon kii rek. Jiitaluñu la. Yow nga ne da ngay dem. Léegi yow, est-ce que askan boobu, yow looy demee wax askan boobu, te yow da nga ne woon ku ñu jiital baax na, ñu jiital kenn, yow nga beddee ko, nga ne da ngay demal sa bopp, bëgg nit ñi toppaat sa ginnaaw encore. Il faut ñu seetaan mbir yi de, il faut ñu seetaan ko bu baax a baax.
Jërëjëf Abdoul Aziz, jërëjëf ñi ñu doon seetaan, jërëjëf ñi ñuy déglu ci Palor TV. Di leen xamal ne yéen a ngi seen émission Ëttu Maam, ñu di ko amal fii ci Mbul ci Palor TV. Vraiment ñu ne ci waxtaan bi ba léegi, ñu ngi doon xaar nag ci wàllu internautes yi ñoo xam ne bëggoon nañu participer ci émission bi, waaye dafa mel ni temps bi ñu amoon jeex na, ba nga xam ne ñu ngi dépassé sax li nga xam ne mooy temps bi dëgg-dëgg. Ba tax na xëy na dañuy yemandi fii ba beneen yoon ñu àggaliwaat ak Abdoul Aziz wala ñu àggaliwaat ak le candidat choisi pour la coalition de Wattu de Taxawu Sénégal de Kër Moussa. Wala Wallu Askan, Wallu Kër Moussa, non, bi bu Yewwi Askan Wi laa bëgg a wax, bu Yewwi Askan Wi de Kër Moussa. Bon, su ko defee dinañu sant bu baax Abdoul Aziz ci teewaay bi, sant ko bu baax ci question yi nga xam ne jox nañ ko ko. Vraiment mu tontu ci tontu yu am solo yoo xam ne bari na lu lëntoon ci bopp nit ñi. Ba ci ngoon rek maa ngi ciy waxtaan ak ñoo xam ne lënt-lënt bii lañ ci amoon. Xanaa li ci ñuul rek mooy yeex a yeewi boppu nit ñi, ba nga xam ne ñu bari dañuy mujj a wax ne ñii sax parewuñu, ñii duñu dem, parce que ba léegi dégguñu leen ñu wax wala mënuñu déggoo, ndax ñu bari lañ doon wax sax. Xëy na boo seetloo ci wax ji, da ngay gis ne ci fin wu conclusion waxtaanu Abdoul Aziz, loolu moo fa am, muy ñàkk a déggoo. Boo ñàkk a déggoo boobu it, ñoom ni mu ko waxee mooy ñoom xàddiwuñu, bàyyiwuñu, ñu ngi woo ñëpp, di tàllal ñëpp loxo, nga xam ne ñoo àndoon ca début di liggéey ba ci fii nga xam ne fa la ñu toll, am yaakaar ne danañu ñii ñuy woo danañ leen wuyu bala ñoo àgg ci élection yi, ndax wax dëgg Yàlla li ci des xat na lool. Am na question yu bari nag yoo xam ne waroon nañ ko laaj, muy wàllu seen préparation, caution, animation politique, massification, yëpp waroon nañ ci dugg, waaye yooyu dafa mel ni ni ñu ko mën a jàppee du question moom, question wu candidat bi la wala comité bi nga xam ne ñoom ñooy gunge le candidat. Ñoom xëy na bu ñuy amee parole, ñoom ñu ñëw fii ñu leeral loolu, su ko defee ñu waxtaan ci ak ñoom. Leneen li ci des tamit danañ ko leeral bu baax, muy Tous les candidats perdants yi nga xam ne, duma wax sax perdant, mais candidat boo ci xam ne tànnuñu la te nga bokkoon ci, nga am réponse ci li nga xam ne Abdoul Aziz wax na ko fii ci coalition bi. Ba tey ñu ngi, Palor TV mu ngi lay ubbil ay buntam, di ko ubbil képp koo xam ne rek am nga loo xam ne bëgg nga ko jottali askan wi yëg ko wala militants yi jot ko. Palor TV mu ngi lay ubbil ay buntam, di pare seen accueillir, di leen pare jox seen wàll ci droit de réponse. Kenn ku ci nekk am nga ko ci, mën nga ko defal sa bopp saa su la neexee, bu fekkee xëj na ci programme bi ñu jox la ko. Su ko defee, li ci des mooy xanaa gërëm rek ak sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñu ngi doon topp ci émission bi ci Palor TV. Bu ko defee, dañuy def tour de table, jox suñu gars yi, kenn ku ci nekk ci plateau bi nga def say mot de la fin ak lan nga koy booleel ci tàggatoo. Su ko defee, ñu ñaan Yàlla mu mayaat ñu ñu daje fi ba beneen samedi, incha Allah. Kon ma jox Ablaye Gueye moom it, wala ma jox Khalil moom it mu def ay waxtaanam, def tàggatoowam, ñu topp ko noonu rek, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Waaw, man li ma ci wax rek mooy, sa waay li mu expliqué leer na. Kii moom, wax dëgg Yàlla, ku jar a jàppale la. Man de dama ko naw sax ci liggéey, engagement bi mu jël. Te moom jëlu ko pour ne moom mooy falu de. Non, li mu wax fii moom loolu bokku ci. Moom faluwul, falul, folliwul. Mais jël engagement xëy na ndax li mu wax, parce que loolu la ñu mën a jàpp, dafa bëgg a dëkk bi. Te dëkk bi gëm naa ne képp ku fi nekk di wax lii muy wax nii, damaa gëm ne da ngaa bëgg a dëkk bi. Léegi ñi nga xam ne ñoo ko ci waroon jàppale, man ñooñu laay waxal. Ñoom nañu sérieux quoi, nañu sérieux, parce que gis nga li ma wax fii ci départ bi, dafa mel ne saa waay daa waxoon ak man, te loolu du xam-xam, du secret, du benn secret. Jikko bi ñu xam ci politiciens yi la. Te loolu pour man instant bi nii, non, suñu xam benn commune, mais suñu commune bi taluñu loolu. Ginnaaw ñoom ñoo am xam-xam, li fi nekk soof ñu, li fi yàgg nekk ñu bëgg mu change, ñu nekk suñuy doom, nekk suñuy mag, nekk suñuy rak, war a dajaloo liggéey dëkk bi, liggéey commune bi. Ñoom comme que ñoom ñoo commencé di def yi, dañuy décourager nit ñi, te loolu warul quoi. Ñoom ay borom xam-xam lañu, yaakaare nañ leen ko. Ñoom nañu góorgóorlu, lépp lu ñu am ñu boole ko, comme ñii niñ ko doon defee ba dajal leen. Moo tax xam naa ne ñoom ñooy coalition Wallu Askan Wi, waaye ñoom tamit dinaa créer coalition boo xam ne Wallu coalition askan bi la ñu ñoom. Yéen moom dinañ leen wallu si, parce que ni ngeen di duggee affaire bi nii, lii du sottal dara. Te mooy li ma la wax sànq rek, warul quoi, dafa war a sérieux. Ay da ngeen war a nawlonte, comprendre. Yéen ñëpp d'accord naa, kenn ku ne mën na li mu doon, mais yéen ñëpp fi ngeen dëkk wala lan moo nekk ci seen bopp yi, bu fekkee ne bokkul ak li nit ñi di xalaat ci dëkk bi, loolu lay niroo. Yéen demagu leen fenn, ñëpp toog di leen déglu li ngeen di indil nit ñi, seen mbokk yeeg seen mag yeeg seen rakk yeeg, kenn ku ne jonkan naan xale yi xëy na bu ñu ñëwee dinañu indil lu bees loo xam ne ñun kat dinañ ci mën a ngoy. Ndax coono bi gis ngeen avant émission bi, image yi doon jàll léegi ci tool yi, lii daw na yaram. Yéen ngeen toog nag ku ci nekk dina sama intérêt, te lii bettuwul kenn parce que moo xew ci groupe yu mag yi. Ñun nag yaakaaroon nañu sax di ngeen dawal tuuti sérieux ak jamono fi mu toll nii, mais yi ngeen bëgg a duggee nii du sotti. Xanaa ngeen dem raser wu ci gars yi, gars yi fal leen ay poste, comme que yéen loolu ngeen xam muy coxeur. Parce que man lii moom affaire coxeur rek laa ko mën a tudde. Oto bu yeb ba fees rek nga fëgg mu dem, nga for ci dara. Loolu lay xaw a niroo quoi. Géew bi dinañ leen wallu si. Man à part day saa yi dinaa créer kii boo xam ne wallu nan la tudd, yéen nu ngeen tudd?
Ànd Wallu Kër Moussa.
Waaw, da ngeen di wallu askan, man wallu coalition bi nag boobu laay créer.
Tàggatoo yi.
Waaw, tàggatoo yi nag xam naa ne comme ni ko Mbaye waxee léegi, ñoom ñi ñuy waxal nii déglu na li ñu ñaan mooy ñu déglu li ñuy wax fii yépp. Waxuñu kenn yaa def lii, yaa def la, yaa fi waxtaan bi toll ak sawaay li mu ñu indil, ci loolu rek la ñuy waxee. Ñoom nag nañu ñëw fii, sawaay li mu wax, ñoom ñu indi wax teg nopp yu wér dégg xam kan moo def ak kan moo deful. Mais li ñuy bëgg a def nii sérieux wul, te nit ñi dañoo nekk, bu fekkoon ne dañu nekk ci géej, nit ñi dañuy lab. Yéen a yore gaal yi ci li ngeen wax, waaye li ngeen yor nii, Mbaye, xam naa ne bu beneen yoon rek parce que.
Waaw, kon jërëjëf Khalil, xam naa ne ni nga ko waxee noonu la. L'essentiel, li am solo mooy li wolof naan li duuf ci nag wi yëpp xejul ci cin li. Xejul ci cin li, waaye ñooy seet la ca gën a baax rek, la ca yem rek ñuy def ko ci biir. Mooy li nga xam ne moom lañ fi amal tey ci wàllu émission bi. Mënuñoo wax lépp, mais wax nañ fi loo xam ne wax dëgg Yàlla yeewi na bopp bu tëju woon, wala tijji na bopp bu tëju woon ci bëgg a xam li xew. Kon ñu jox Ablaye Gueye moom it mu def kàddu yi, ay kàddoom yu mujj, boole ko kàddu yu tàggatoo, incha Allah.
Waaw, jërëjëf maam yu baax yi, maa ngi leen di jaajëfal bu baax ci kàddu yu am solo yi, di jaajëfal suñu invité bi di Abdoul Aziz.
Waaye balaa maa sore rek, damay jaajëfal ñi nga xam ne ñooñu doon suivre ci Facebook bi. Ñu ngi gis ku mel ni Khalilou Guèye, ku mel ni Pape Ciss, ku mel ni ñu ngi gis fi Gibson Five Diouf. Voilà, ñooñu ñoom la ñu gis ñi nga xam ne commentaire nañu. Am na ci ñenn ñoo xam ne wax nañ ni d'accord ñu ci li nga xam ne mooy choix bi nga xam ne moom la facilitateur yi def. Loolu lenn la ci ay commentaire. Du ñàkk am na ñeneen ñoo xam ne nuyoo nañu, jaajëfal liggéey bi nu mu tëddee. Wante ñun dañuy ñëwaat rek def benn brève par rapport ak li nga xam ne mooy liggéey bi nga xam ne moom la suñu invité bi présenté fii. Mu nekk d'une coalition boo xam ne amoon na ay tour de One Love Palor, doon da wax nañ ne am nañu ko critiqué, te effectivement commentaire yi firnde la loolu. De One Love à Yewwi Askan Wi, jaar nañ ci coalition Ànd Wallu Kër Moussa, doon de moom xale nee na dina wut coalition bu leen di wallu, ndax jàpp nañ ne am ngeen ay jafe-jafe. Alors kon nag One Love Palor à Yewwi, ci résumé wax nañu li nga xam ne mooy différentes étapes yi nga xam ne aboutir na ci ba coalition bi. Abdoul Aziz ñëw na ci, ñu ngi ko ciy jaajëfal bu baax. Wax na ko ci ka ko créé ca Tuuli muy Pamot, ba fi nga xam ne moom la ñu àgg ci grande coalition, mu dem mu nar a demee élection sur la bannière de la coalition Yewwi Askan Wi avec le candidat Ibrahima Ciss. Ñu fàttali nag Tuuli dafa am benn histoire boo xam ne ci tund séeréer. Mame Khalil en tant que homme de culture jàpp nañ ni baatu Tuuli am na ay histoire yoo xam ne ci suñuy gëstu wax nañ ñu ko. Dañ daan wax ne bu njëkk ba séeréer bu ñu daan daje ci comme façon bi mémorandum bi ñuy wax ci tund séeréer, bu ñu daje woon ba tënk benn kàddu, dañ Tuuli village ba la moo tax ñu tuddee ko Tuuli, maanaam dañ daan dem foofu ñu gas benn pax, ñu ne ku nekk tufli, tufli boobu ça signifie signature. Maintenant boo ko tuflee ba kii, loolu mooy la nga wax yow dootoo ci dellu, engagement la. Donc histoire boobu Tuuli am dafay ñëw firndeel li nga xam ne moom la fi Pamot bu Tuuli créé, muy histoire boo xam ne muy noonu bu am solo la. Ñu koy baax daañ ci ñëwaat, daañ fi dalal ñi nga xam ne ay candidat la ñu woon, ñi nga xam ne bokkoon nañ ci coalition bi. Daañ fi dalal ki nga xam ne moom la coalition bi choisir, daañ fi dalal ay autorités yi nga xam ne ñoo fi nekk au pouvoir. Su ko defee ci wàllu politique mu ngi noonu, dinañ am leader yi nga xam ne fas nañu yéene jiite waat wala jiite li nga xam ne mooy commune bu Kër Moussa. Wax nañ itam ci difficulté yi nga xam ne facilitateurs yi am nañ ko. Wax nañ ci finalité travail facilitateur yi tam mooy dem nañu dama dem ba choisir candidat bi. Wax nañ ni ñoom ñu ngi continuer di massifier li nga xam ne moo di coalition bi. Feuille de route bi wax nañu ñoom dinañ continuer di installer seeni cellules ci 36 villages yi nga xam ne moo nekk ci commune bu Kër Moussa. Voilà, loolu mooy en grosso modo li nga xam ne moom la ñu tënkoon ci waxtaan wu tey. Wante rek di wax ni comme li Khalil wax léegi, commune bu Kër Moussa dafa nekk ci ay jafe-jafe ci nga xam ne par rapport ak image yi fi jàll sànq, gis nañu def nañu le tour des écoles ci ouverture yi. Di profité rek bu ngeen ñu ko mayee, ñu jaajëfal ñi nga xam ne jotoon nañ leen seet ci école primaire.
Macha Allah.
Ñu commencé ci Mbul, jàll ca Kayal, dem ca 50 xodd ba xëy la ñu jotul woon dem ci jour bi parce que fekkoon nañ enseignants yi wàcc, ndax heure wàcc moo jotoon. Ñu ngi jaajëfal ñi nga xam ne comme par exemple censeur bi nga xam ne moo nekk ca lycée bu Kër Moussa, foofu itam jaaroon nañ fi le lendemain gis lycée yeeg CEM yi. Dem nañu ba Pout daje fa ak censeur proviseur monsieur Diop, dem nañu ba Suun daje fa ak monsieur Abdoulaye Pouye, di leen jaajëfal bu baax ci li nga xam ne voilà moom lañ fa yëkkati. Jàpp nañ ne autorités yi dégg nañu kàddu yooyu. Ginnaaw loolu ñu ngi jaajëfal waa Tuuli, demoon nañ fa aussi def fi reportage ci problème mu ndox moomu. Jàpp nañ ne autorités yi dégg nañ ko aussi, te taxawaay bi ca war dinañ ko jéem a saytu ba am ci ay solution. Alors li ñuy tënkee rek mooy Palor TV daf fi nekk, nekkuñu fi nii pour l'opposition, nekkuñu fi nii pour le parti au pouvoir, dañ fi nekk tout simplement pour éclaircir la vérité. Loolu mooy li nga xam ne mooy travail bu ñu fi tax a toog. Donc képp ku fi ñëw na nga xam ni loolu moom nga fiy fekk. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm Abdel Aziz, di gërëm ñi mu àndal, di gërëm ñi doon seetaan chaîne bi di Palor TV. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ginnaaw bi nga xam ne may nañu ñu def émission bi ba jeexal ko ci jàmm. Di leen dox dig rek samedi beneen yoon ak beneen invité, incha Allah.
Waaw, su ko defee directement dañuy wax, dañuy jox Abdoul Aziz mu def tàggatoo, kàddu yi tàggatoom. Xam naa dana war a nuy gërëm bu baax a baax waa Tuuli wala waa ak ñi mu àndal, gërëm it waa coalition bi ci liggéey bi ñu ko joxoon noonu. Su ko defee ñu doog a mu toftal ci kàddu yi njeextalam.
Ci émission bi ba beneen yoon. Abdoul Aziz, bisimilah.
Waaw, di gërëmaat ñëpp, di sant ñëpp, di wax ne aussi émission bi moom, bu ñu sañoon ñu gën a expliquer nii sax, bu ñu sañoon, parce que bien vrai que am na retard tuuti, mais bu ñu sañoon aussi lépp loo xamante ne nit am na ko comme question rek, ñu répondre, parce que pare nañ pour loolu, parce que li ñu liggéey ñun xam nañ ko te teg nañ ko si yoon. Te may fàttali benn affaire, sama mbokk mi di Khalil wax na ko sànq. Am na ñoo xam ne dañu taxaw tey di laaj commune bi, ñun mënoon nañ taxaw comme ñoom ñu laaj commune bi, parce que bu dee engagement, kenn gënuñu engagé. Li may wax nag, waa Tuuli ñu ngi may seetaan, waa gox bi ñu ngi may seetaan. 2001, 2002, am na ñoo xamante ne engagé wuñu woon. Boobu première GIE bi créé wu si gox bi, si commune Kër Moussa, te mu am li nga xamante ne mooy registre de commerce, am NINEA, am carte commerce import export. Man mii ma maa nekkoon président bi, muy GIE Yugus. Te loolu li may wax am na ay preuve, am na ñu ko seede aussi. Muy 2001, ku engagé wu nekk président GIE, créé GIE pour doxal dëkk bi, doxal suñu kër Tuuli, ba waa dëkk bi yëpp du ci roy, ba waa go tund bi yëpp du ci roy. Kon kooku du léegi, suñu engagement du tey bokk pour commune bi, mais Yàlla dafa ñu dogal, Yàlla dafa dogal jubluguñu ci politique wala jubluwuñu ci politique, mais nag gis nekk ci ay structures yu bëri bëri yoo xam ne ñu ngi ci gox bi. Man maay sàmm sama bi ngeen di dégg turam fu ne. Première assemblée générale bi Tuuli la amee, te ñun ñoo ko organisé Tuuli. Man maay premier secrétaire général sàmm sama moomeel, man sama loxo ci kaw, loolu kenn du ko weddi. Am na ñu nekkoon ay secrétaire général, am na ñu nekk ay kii, mais premier secrétaire général bi man la, Yàlla na ma ko dogal loolu. Kon donc suñu engagement, man maay président comité villageois CVD bu Tuuli. Suñu engagement, maanaam ñun engagé wuñu pour xëccoo dara. Bu ñu gisee ne ñun tamit Yàlla may nañu njàng, may nañu ay poste, ñu ngi liggéey, ñu ngi ci daa de haute structure yu nekk ci dëkk bi di liggéey. Mais parce que dañu am njërmande, am ñeewantal ci askan wi. Su ma neexoon ma toog Dakar 12 mois sur 12 bañ a ñëw fii, mais tey lépp lu ma gisal askanu États-Unis wala askanu Europe wala askanu Dakaaru Njaay sax laay wax, wala askanu Pout bii rek, war naa ko mun a bëggal sama askan. Ci tànk yooyu la ñu taxawee tey. Moo tax mbir ma delluwaat ci politiciens yi. Am na si ñoo xamante ne tey am nañ taxawaay boo xamante ne damay ki yeggali foofu rek.
Maanaam Abdou Aziz,
Tey ci mbir mi xew nii, comme li Khalil doon wax sànq, dama leen ci xeeb parce que dama yaakaaroon ne ñoom askan wi moo leen tax a jóg. Mais am na si ñoo xamante ne vraiment seen taxawaay, man tey xeeb naa leen par rapport ak ni ma leen doon xoolee démb. Parce que ñun ay ndaw lañ, comme ni ko Khalil waxee sànq, dañu war a joxe le bon exemple pour suba. Parce que Yàlla bu dogalee bu ñu rayul tey, war nañ dundaat ay ati at. Te commune bii nii dañoo yàgg a jooy li fi nekk.
Waaw, léegi dama bëggoon, xam nga loolu yëpp wax nga ko ci biir émission bi. Ñu àgg ci njeextalu émission bi. Moo tax ma junj la ne la li duuf ci tàkk bi xejul ci cin li.
Dëgg la.
Mais nañ dagg nañu li ci gën a, li ñu ci jàpp ne moo gën a duuf ba def ci. Nañu def suñuy kàddu yi di tàggandoo ak gërmande, ñu bàyyi ba benn yoon, parce que yow di nga ñëwaat, ndax li nga liggéey, li ngeen liggéey xejul ci benn émission.
Dëgg la.
Donc da ngay ñaan, da ngay gërëm, tàggatoo, ñu ñëw ba beneen yoon, ñu woowaat la, ñu ñëwaat defaat.
Waaw, loolu dama ko bëggoon rappeler rek, parce que début émission bi sax laa ko waroon wax. Mais pour te dire que ne suñu parcours dafa yàgg.
mënoo ko Voilà, loolu.
Tey bu ñu gis yenn taxawaay yi ak yenn wax yi, daf may jaaxal. Daf may jaaxal trop, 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 trop.
Demal directement ci tàggatoo.
Léegi nag ci loolu la ñuy tàggatoo, vraiment di gërëm bu baax a baax a baax a baax ñi xam ñooy Palor TV. Jour ma amee numéro Ada Kane, ma dégg Palor TV, dama ci am mbégte bu rëy rëy.
Macha Allah.
Loolu yëpp ngir bëgg sa gox.
Macha Allah.
Parce que damaa taxawoon di wax ne li Diass am, commune Diass am, ñun pourquoi pas mënuñu ko am. Diass, gis naa fa Diass Actu, gis naa fa ay Safen groupe, xam gis naa fa ay groupe de presse yu am doole de, yoo xamante ne ba président de la République dañu leen di suivre. Pourquoi pas commune Kër Moussa warul mun a am loolu? Te ñun suñu Diass mooy suñu nawle. Tey su ma gisee Palor TV ni, jour bi ma ko njëkkee dégg, Yàlla xam na ne man maa lijjanti numéro Ada Kane ba woo ko.
Macha Allah.
Ma ne ko damaa dégg Palor TV, dégg naa yow yaa ko, yéen a ko yor affaire yooyu. Parce que lu ma doon wër la, ma gis ay groupe WhatsApp, ay groupe kii, groupe Facebook yoo xamante ne day dox ci li nga xamante ne mooy wàllu information ci commune bi. Te loolu dafa manqué woon commune bi trop, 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 trop. Moo tax Palor TV d'abord la ñuy njëkk a ñaanal Yàlla, Yàlla yokk leen ay fan. Yàlla yokk taxawaay yi. Yàlla vraiment yokk moyens yi. Dem ba mu nekk télé boo xamante ne waxuma la Kër Moussa, mais Sénégal dañ koy tiitaroo.
Macha Allah, amiin.
Yàlla xam na ne li may wax nii sama xol la nekk. Te sama bëgg-bëgg bés bu amee soxla ma ci dërëm. Sama ndam rek laa ci soxla.
Macha Allah.
Maanaam mu nekk loo xam fierté la.
Macha Allah.
Tey lii fierté la. Voilà. Beneen bi may gërëm yéen ñi nga xamante ne yéen a représenté Palor TV fii, muy Abdoulaye, muy Mbaye Seck suñu kilifa gi, ak sama doom ndey woo Khalil.
Mbaye Seck.
Voilà, di leen gërëm, di gërëm aussi le directeur général Adakan Diouf. Vraiment les techniciens aussi kenn demul ñu des. Di delluwaat rek ci li ma déparé woon, chef de village bi di ko gërëm bu baax a baax, chef de village Mboul, ak li nga xamante ne mooy imam yi ak notable yi ak ñi nga xamante ne ñoom laa àndal tey, ñuy bokk ci groupe des facilitateurs yi. Donc ki ci mel ne Issa Sarr, ki ci mel ne Djibril Diouf, ak ki ci mel ne Pape Sini Ñinga. Di gërëm ñeneen facilitateurs yëpp. Di gërëm ñi nga xamante ne aussi ñun ñoo ànd di doxandoo depuis boobu ci groupe de facilitateurs, ci groupe de facilitateurs ak coalition Ànd Wallu Kër Moussa ba tey ñu demee ci bannière Yewwi Askan Wi. Di gërëm aussi ki nga xam ne mooy Ibrahima Faye Pamoud ak tonton El Hadj Malick Guèye ci idée bi ñu am ba créer loolu. Di ñaanal aussi ki ni xamante ne mooy suñu candidat, muy le professeur Ibrahima Ciss Yakori. Yàlla defal ko jàmm, defal ko sutura, defal ko tal ak fekkee, defal ko ndam tamit ci li nga xamante ne moom lañu jëm. Donc xam naa ne foofu laay tënkee. Di gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp, di wax ne mbir maa ngi noonu, ku ci nekk ak dégg-dégg bi ñu ciy am. Comme li nga wax, li duuf xajul si cin li. Xam naa bu jaree ñëwaat, dinañ ñëwaat, incha Allah.
Jërëjëf Abdoul Aziz, jërëjëf. Wax ja, wax bi matale na, tàggatoo bi it matale na. Defe naa fàttewoo kenn, ñi nga war bëggoon a tudd yëpp tudd nga leen, te loolu moo am solo ci mbir. Suñ la ko dénkee nga liggéey ca ba mu sotti, wala ba nga àgg ci bërëb war a wax, wolof day wax ne ku la defal lu baax soo ko gërëmut buy lim ay noonam na la ca jiitu. Te yow dafa mel ni ñoom lañ la defal, yaa ngi leen di gërëm. Naam, sa bopp nga defal sax, ndax gox boo ca dëkkee di ca liggéey ngir lu jariñ gox ba, defaloo ko kenn, sa bopp nga koy defal. Comme engagement bi nga am, Khalil wax ko léegi, mais mën na metti, mais ak lu mu metti metti na nga jàpp ne defagoo dara, ndax même boo demoon ba ñu fal la sax, fa la ba ñu falu wala ba ngeen falu, fa la coono bi di gën a metteeti. Kon lu neex amul fii. Kon nañ jàpp loolu te xam ne ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Képp koo xam ne yaa ngi doon teewlu émission bi di Ëttu Maam fii ci Palor TV, ñoo ngi lay nuyu te doon ko bokk di ko séddoo ak Khalil Diouf mi nga xam ne c'est lui le initiateur de cette émission là. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko sant, di ko gërëm, di xale bu rafet xel. Waaye di gërëm sëtu maam mi nga xam ne gis ngeen ko léegi, te man dama koy wax ne léegi tu es un grand journaliste maintenant, vraiment gis nañu liggéey bi rafet na. Mais di sant bu baax nag, di gërëm, mënuñu ñàkk gën a fësal ngërmande ci Abdoul Aziz ci humilité bi mu am ak teewaay bi nga xam ne teew na ko, ak question yi nga xam ne yaakaaroon nañu sax dana daw lu bari, mais il a répondu toutes les questions nécessaires. Je pense que c'est am na solo. Waaye di gërëm bu baax a baax monsieur le directeur muy El Hadj Adi Kane Diouf. Am na ñoo xam ne nag war nañ leen a gërëm, saa su ñëwee duñ leen gërëm, duñ leen tudd, mais ñooñu ñaare dañ leen di fàtte gannaaw, muy soxna yi nga xam ne ñu ngi ci kër gi di ay soxnaam, ñu ngi leen di sant, ndax chaque un grand homme, y a des grandes dames laay wax, mais du ma wax y a une grande dame, y a des grandes dames derrière. Ñoom it ñu ngi leen di sant, di leen nuyu bu baax a baax. Mais di gërëm Baye Ali suñu doom, vraiment di xale am pas-pas lool, am taxawaay, am engagement aussi ci Palor TV, vraiment ñu ngi koy nuyu. Di nuyu daal képp koo xam ne yaa ngi doon suivre, ñuy jox dig daje incha Allah ba samedi bii di ñëw ci waxtu wañ ko daan def, muy 21h30 incha Allah, ak beneen numéro ak beneen invité. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Yarne, yarne. Yen homuli leɓɓe cak tax yen yihuluy. Papa yen yaay te me yete yen yihuluy. Nega kika teli wo iba alona. Koy zile hel te cosani kizilona. Yaay te mbamba a kuni fo lo muta Jakarta. Kal sokoñ abin serena jakana. Fuka yewo homana wo ɓosno ɓoso. Yen reyta Ndakaaru nen yen badul faso. Yen iris cosani yen ay ɓoso ɓoso.